Teg nañu loxo benn marabu.
Benn marabu.
Oui, góor jigéen sëriñ am na.
Est-ce que duñu wax soi-disant kon?
Oui, soi-disant, bon, mais niñ ko waxee noonu laa koy waxee. Waaw, mooy fi ñu toll nii. Si li ñu am information moo di am na soi-disant ku naan ab sëriñ la. Moom teg nañ ko loxo ci wàllum borom ñaari tur Jamono gi ñu toll nii.
yi. Ci dossier bi.
Kooku mooy ñëw yokk li nga xam ne moo di liste bi. Jàppal ne gendarmerie Kër Massar yemu ca. Tegaat na loxo kenn koo xam ne lan mooy liggéeyam, mooy ab agent commercial la. Moom it teg nañ ko loxo, mu nekk 30e, maanaam 32e personne bi. Yemu ca, waaye gendarmerie Kër Massar aussi teg na loxo benn agent police bu nekk en service de la compagnie, maanaam agent police service à la compagnie de la circulation. Mooy fi ñu toll nii. Ginnaaw gi ñu amee ab sëriñ, ginnaaw gi nga xam ne am nañ benn agent commercial, waaye teg nañ loxo ab takk der.
Ci mbir mi.
Waaw, góor jigéen policier am na si li mbir mi fiñ ci tollagum. Loolu it gendarmerie jàpp na benn policier, nee nañ boroom ñaari tur la. Loolu mooy ñëw nekk 33e personne bi. Ca loolee kookee nga xam ne moom la ñu mujjee teg loxo di ab takk der. Moom bañ na li ni mel.
Weddi na.
Nee na liñ koy waxal amul, araam ni safara. Bokkul ci borom ñaari tur yi, yeewi ca laalew ca. Waaye ka ko tudd nekkul ne policier bi da koo jàpp moo tax mu tudd ko. Ka ko tudd nekkul ne koo xam ne da doon dawal ci kaw tali bi, policier bi arrêté ko. Ka ko tudd ñemewul policier bi ba xëy suba ne ko: "Policier, yow mii kat borom ñaari tur nga." Li tax ñu teg loxo policier bi da cee bokk ne mooy aveu yi tàmbalee am ci loolee lañ ko tegee loxo.